Moom moo daal di génn àdduna léegi léegi nii. Donc information Feeling Dakar TV, Adjaratou Dial Mbaye, moom Dial monsieur Ali Mbaye mi nga xamante ni daal waykat la bu mag ci Sénégal, nekk une diva ci réew mi, nekkoon koo xamante ni yaakaar naa ni ndaan kullu waykat la, nekk koo xamante ni ku ñu doon bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Moom nag moo fi bàyyeekoo léegi léegi nii fi nga xamante ne mooy ci Sénégal. Donc information Feeling Dakar TV, donc naqar ak tiis la Sénégal am tout à l'heure ci ki nga xamante ne moom mooy Adjaratou Dial Mbaye, ñu koy woowee Dial monsieur Ale. Moom nag moom moo daal di génn àdduna. Information Feeling Dakar TV, xam naa ni dinañ ci ñëwaat bu baax a baax a baax ci en long et en large ci moom Adjaratou Dial Mbaye, fan la gaañoo, ndax elle était un peu malade ou pas. En tout cas information bàyyi noonu. Adjaratou Dial monsieur Ale Mbaye, moom mi nga xamante ne waykat la, waaye wa nekk aussi taalibe Seydi Hadji Malick Sy, moom nag moo fi bàyyeekoo léegi léegi mi noonu. Cette information Feeling Dakar TV ñu leen ko jox en live rek, léegi léegi la fi génne àdduna. Donc ñu leen koy jaale képp kuy sénégalais, di ko jaale képp kuy homme de culture, di ko jaale képp kuy waykat. Dial monsieur Ale Mbaye, ñu ko ñaan lu baax a baax suñu bon ma yërëm ko te xaree ko àjjana. C'est vrai que mag la, nekkoon artiste bu mag koo xamante ni saa bu wayee jàmm lay way ak li boole li nga xamante ne moom mooy les Sénégalais ñu nekk jàmm ak salaam. Donc on se rappelle, ñu fàttaliku bu baax a baax way woowu mu woon ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mansour Sy Malick, borom daara ji. Donc Dial monsieur Ale Mbaye di waykat, di waxkat lu baax, di koo xamante ni ku yàgg a jëf lu baax la. Ñu koy ñaan lu baax a baax suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Tey ci talaata ji yemoo ko 14 la fi bàyyeekoo. Ñu koy ñaanal képp kuy taaliba Cheikh, képp kuy jullit, képp kuy sénégalais, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Ma baamte ko encore une fois, nous venons de perdre une diva koo xamante ni c'était une icône de la musique sénégalaise, muy Mama Dial Mbaye, Dial monsieur Ale Mbaye, nekkoon une chanteuse boo xamante ni yaakaar naa ni digganteem ak Hadji Mansour Mbaye ñëpp xam nañ ko, digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy waykatu mag yi ci réew mi, ku ci mel ne Xaar Mbaye ma jaaga, ku ne xam ma digganteem ak moom. Nag moo fa daal di bàyyeekoo léegi léegi léegi. Information Feeling Dakar TV di ko jàll dëkkam bu sell ba Tivaouane bi nga xamante ne moom fa la bokk, bëgg Sidi Hadji Malick, bëgg sëñ Mansour Sy borom daara ji. Ñu koy ñaan lu baax a baax Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Information Feeling.